Jërë ngeen jëf, fidèle internaute bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Moo tax na nag tey jii ci xët yu njëkk ya la ca gën a fës bokk na ci génnook àdduna Kiné Gueye bi nga xamante ni askan bi yëpp la metti. Bés bi nga xamante ni nag ci la ñàkkee bakkanam, ku ko fësal du kenn ku dul suñu benn wayjur bu dëkk ca diwaanu Pikine Ridis. Moom moo yëgle ni daal bañ ko alerté ni ko ca diwaanu multiservice boobee ak deret dafa nekk di walangaan, ci la daal di solee dàllam dem ba gis ko ci saa si nag. Moo xam ne ñi mu war a njëkk a alerté du ñenn ñu dul takk der yi. Ci la wootee fekk leen ñu nekk en opération, waaye da leen a bàyyiloo lépp loo xamante ne jàpp nañ ko ngir ñu daal di teew sur les lieux ca na mu gën a gaawee. Ba mu noppee tamit yëkkati na téléphone am daal di woo sapeur pompier yi. Bañ yegsee ci la askan bi tàmbalee ñëw di saytu lan moo xew ci établissement Mansour Sy boobu nga xamante ni moom la ñu duppee woon multiservice bi Kiné Gueye nekk. Ñu ci bari ci ñoom nag ñoo ngi doon jooy ak yuuxu, waaye tamit ñaalu lool li nga xamante ni moom moo am ci bërëb boobee te ñoom yëguñu ci dara ba keroog Kiné Gueye di ñàkk ba kanam. Naka noonee nag ba tey rek ci la pa boobee continuer di expliquer que ni moom ba mu teewee sur les lieux ñeenti nit dong lañ fa woon, waaye Xaasim Ba dafa daal di dawee quelque part rek, ñu daal di forcer entrée bi, dugg ci biir, téye Kiné Gueye di jooy naan ko kat moo def jëf ju ñaaw ji ak sama xarit bi nga xamante ni man ak moom daanaka benn la ñu. Pa boobee nag moom moo am yërmande ci moom ba tax na mu daal di jël Xaasim Ba yóbbu ko ba biir këram rek, di ko dalal, di ko defal ay doomam, yëkkati ndox mu sedd ak lu nekk di ko may ngir mu sëlëmoo ko, ndax moment boobee dafa jooy rek ba daal di perdre li nga xamante ni moom moo di tranquillité am. Takk der yi tamit daal di nañ koy entendre ci bés boobee, ndax gis nañ attitude bi mu amoon nekkul loo xamante ni dafa normal ci nit boo xamante ni reyul. Noonu rek la ñu daal di ubbi enquête bi ci moom, di ko topp ba mu sës. Ci la ñu xamee ni rek Xaasim Ba moom moo faat bakkanu kii nii di Kiné Gueye ci anam yoo xamante ni doy na waar lool. Lu muy bari bari nag, askan bi ñoo ngi continuer di topp situation bi, xool lan moo waral Xaasim Ba daal di def lu ni mel. Moom mi ngi yëgle ni bés bu muy faat bakkanu Kiné Gueye daanaka daal dafa am keneen ku mu visé woon ku ñuy wax madame Mbaye, waaye bés boobee dafa feebaroon rek moo waral mu daal di jël xaalis bi ko Xaasim Ba livré woon delloo ko ko, tëj, daal di génn dem ñibbi. Ba mu demee ci diwaanu Pikine Rue 10 nag, 5 millions la waroon a jox Kiné Gueye, 5 millions 500, waaye da ko daal di jox 2 millions 500, garde li nga xamante ni moom moo di 3 millions 500 yi, doon waajal lekk li nga xamante ni moom moo di plan d'action bi. Ci la taxawee ci benn coin di suivre ba xam am na ñuy dugg ak génn ci li nga xamante ni moom moo di multi service bi. Ba mu xoolee ba xam ne mbir mi baax na nag, ci la dugg. Heureusement benn maire daal di ko fay fekk di amal transaction. Daanaka dafa daal di génn rek, mu bettee Kiné Gueye ginnaaw, daal di koy jam ci tànk. Ñu ne déeta, waaye Kiné Gueye di yuuxu rek, mu daal di koy jam ci cuisse bi. Kiné Gueye sax, d'après Xaasim Ba li mu wax, daal di nay jot yuuxu lu bari yoon, waaye nit ñi dégguñu ko. Ci la visé rek li nga xamante ni moom moo di abdomen bi, jam ko ba mu daal di seddu guy, ñàkk bakkanam. Démb daal di nay def reconstitution day fee, waaye takk der yi gis nañ ni daal kii nii di Xaasim Ba dafa doon jéem a wane kanam que ni rek réccu na li mu def, ba tax na bañ ko joxee lu mel ni ab paaka ak benn silhouette boo xamante ne day représenté jëmm Kiné Gueye, dafa lankoon bañ ni du def reconstitution yi des faits, yenu ay loxoom di yuuxu. Teewul na nag li ko ci dugal génnewu ko ci benn yoon, ndax jamono ji coow la jaa dina yaatu. Xaasim Ba ma ngay continuer di dut baaraamu tuuma soxnaam ni moom moo ko tegoon pression ni ko da ngay ngénte suñu doom bi rek wala ma daal di jëlaat samay bagage dellu sama kër yi way jur, ndax mënumaa nekk góor boo xamante ni amul sax capacité ngénte propre taawam bu muy soog a gis comme doom. Bésu ngénte ba nag am na yu fa jotoon ruusandi, ñu gis soxna Xaasim Ba boobee di jël ay vidéo snap doon ko publier ak yeneen ak yeneen yu ni mel. D'ailleurs sax tey journal Libération moo ngi yëgle ni ca bésu ngénte boobee imam ba fa teewoon ngir tudd xale ba daanaka dafa daal di buude rek bàyyeekoo fa, ndax mi ngi doon gis ambiance bu fa doon commencé di am malgré rumeur yi nga xamante ne tàmbale woon na di daw. Waajur bu jigéen tamit ci Xaasim Ba rek yoon da ko daal di teg loxo tey ji. Li waral mu daal di koy teg loxo nag fësalaguñ ko, waaye jàpp nañ ni daal li ci mën a nekk, comme ni ko ñenn ñi di waxee ci commentaire, soit lekk dañ koo jàpp ndax regroupement bi nga xamante ni woote ne ko ginnaaw ba Xaasim Ba daal di fàttee bakkanu Kiné Gueye, maanaam daal ngénte bi nga xamante ni annulé wuñ ko wala defuñu ko tudd biir néeg rek ngir mën a seral li nga xamante ni sax moom moo di xolu waajur yu Kiné Gueye, waaye dañ ko daal di amal ay bongoma nag géwal ak lu nekk daal di fay ñëw. D'ailleurs sax ñu teewoon te bés boobee da ci ñoo lekk ndax xol bu nag réew. Waajur bu jigéen.
Ba nag jamono ji ma ngi ca loxol yoo ñu daal di téye pour les besoins de l'enquête. Ak lu ci munti am daal, dinañ ci dellu si waat, mbokk yi. Ba tax na nag li lañ leen indiloon ci seen xibaar analyse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.